Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Cap Sénégal naataange, seen mbokk Alxaaji Mballo Sall, ñu ko Imam Sall, moo ñëwaat ak yéen ci suba àjjuma bi te waxtaan ak yéen ci li nga xam se ne moom lañuy wax jotaayu diine. Bu ko defee, incha Allah, tey ñu bëgg a waxtaanee tomb boo xam ne bu am solo la, tomb la boo xam dañuy jàpp ne actualité la ngir ni mu bare te ñu war ko waajal, te muy al istidaad li yawmi raxiil, mooy waaj gi ñu war a waaj, préparé mi nga xam moom la ñu war a préparé ci bis bi nga xam ne fi nañu war a tuxoo fii ci àdduna jëm feneen fa nga xam ne mooy beneen dund gi nga xam day sax ba abadan, muy yawmil axir ama xarib, incha Allah. Inna alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadith kitabullah wa khayra hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Mawdu'una al-yawm ayyuha al-ikhwa yaduru hawla al-isti'dad li yawm ar-rahil, kama qala ta'ala fi muhkami tanzilihi: qul inna al-mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wa qala aydan: aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sant buur bi Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo yeeyoo ñu war di ko sant saa su ne, moo ñu defal lu ñu kenn defal, moo ñu mënal lu ñu kenn mënul, boobu buur boobu Yàlla subhaanahu wa taala, ñu sàkki ndimbal ci ngam ngir moo yore ndimbal, ñu sàkki njéggal ci moom ngir moo yore jéggal. Boroom subhaanahu wa taala, ñu ñaan ko musal suñu ay bakkan ak suñu ay fi jëpp. Képp koo xam Yàlla jubal na ko, amul kenn ku ko mën a dëngal. Képp koo xam ne si nii seetaan na koy mu tarxiis, kooku kenn mënu ci moom dara. Ñu seede na moom Yàlla kenn la, du ñaar ñett. Seede yi ne soppeem di Muhammad moom la yónni ci ñun ngir mu génnee ci lëndëm lëndëm réer jëmee ci leer njub. Ginnaaw loolu, wax bi gën a jub ci waxi mooy waxi borom bi Yàlla subhaanahu wa taala. Tëralin wala doxalin li ci gën a jub mooy li fi Yonent bi alayhi salaam bàyyi woon. Lu ñu sos ci ginnaaw nag moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu bidaa la. Bidaa fi mu jëmee nit ki mooy si réer, réer fi ñëw nit ki mooy sawara. Yal nañ ci Yàlla musal. Comme ni ñu ko waxee, waxtaan tey bi incha Allah ñu bëgg koo def ci li nga xam mooy waaj gi ñu war a waajal bis bi nga xam ne dañu war a toxoo fii jëm ca beneen dëkk bi nga xam mooy kër dëgg ga, te mooy yowmal xiyaam. Borom bi Yàlla subhaanahu wa taala di ñuy wax ci téeram bi ne nañ góorgóorlu bàyyi xel li nga xam si ne mooy bis boobu di ñëw. Te loolu mooy lan? Mooy dee. Yàlla mu ne ñu dee gi nga xamante si ne moom ngeen di daw, moom mi ngi jàkkaarloog yéen di ñëw. Dee bi ngeen di daw, mu ne mi ngi jàkkaarloog yéen di ñëw. Boo defee beneen aaya bi mu ne: aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Boo leen dawee dawee daw ba soro nag, jàpp ne yéen moom rëcc ngeen, ba tax na nekk ngeen foo xam si am na ay tata wala ci misaal ci buum kër, jàpp ne rëcc nga dee, Yàlla mu ne foofu la lay dee di fekk. Aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Kon loolu mbokk jullit yi, na leen ko waajal. Li tax ñu jël thème bi mooy xoolal jamono ji ni dee bare. Daanaka bis mu nekk, daanaka taqriban, daanaka rek ñu wax la tàgge la koo xam ne xam nga ko. Ñun fu ñu toll ci noonu moo ne ñooñ ñu ñuy tàgge, ñoom ak barke démb am na ñu leen tàggee woon ñu xam leen. Ñoom dee nem jëlee ñële noonu la leen jëlee. Kon ñun ñu ngi ñuy tàggee ñi dee démb ak barke démb, kon it dee mi ngi ñuy wut si. Kon loolu moo ñu war, mbokk jullit yi, moo ñu waajal ko. Mbokk jullit yi, nañ ko bàyyi xel bis bu nekk.
Kulla yawmin naxruju min buyutina bi shaklin umuri. Chaque jour ñu ngi génne suñu kër du dox, dox jub xocc verticalement, horizontalement, kon horizontalement. Waaye mu ne bisa ngi ñëw di ñu génnee ci li nga xamante ni mooy kër yooyu, fekk ñun ñu ngi tëral, maanaam anam goo xam ni verticalement lay doon. Bu boobaa dañuy jagat jagate. Mbokk jullit ñi, nañu nga bàyyi xel bis boobu. Bis bu nekk ñi ngi génn ak di dellu, waaye mbokk jullit ñi, bis dina ñëw ñu génn suñu kër yooyu te duñ ci delluwaat. Bis bu nekk ñu ngi dugg ko génn, bis a ngi ñëw dinañ dugg foo xam si dootuñu génnati, te muy bàmmeel. Mbokk jullit ñi, àdduna ay fan la yu limu, mu composé li nga xam mooy semaine, semaine yooyu composé li nga xam mooy ay weer, weer yooyu composé ay at. Bis bu dem, mbokk jullit, du ñëwaat, déedéet, du ñëwaat de. Au revoir la lay wax a yomal xiyam. Ngir lan? La nga jëf ci journée boobu ñu mën la ko fay. Suñu àjjuma ak tey jii, mbokk jullit ñi, ba faral ba fajar xare la ab wootekat woote: ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa yunaadi munaadin ya ibnu aadam ana xalqun jadid wa ala amalika shahid fa tazawwad minni fa inni la audu ila yawm alqiyama. Mbokk jullit, ne amul benn bis boo xam ne jot na lu dul ne rek ba fajar gi xare, ab wootekat woote ne: yow doomu aadam, man mbindeef bees tàq laa ci sa kanam, te maa ngi seede say jëf de. Ba fajar xare ba léegi, la nga def ci julli, macha Allah, la nga def ci askaaru sabaax ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, macha Allah, la nga jàng ci alquran, macha Allah. Ndeysaan, mag ñi am nañu xam ci heure yooyu dañuy dem jokki mbokk. Allahu akbar. Ginnaaw bi ñu julle pare rek, def seeni azkar, daa di ndeysaan commencé dem seeni mbokk pour nemmeeku leen. La nga jokk mbokk, allahu akbar. La nga saraxe te Yàlla tax, la nga saraxe te Yàlla tax, sarax ko kan ko war a sax sarax. Allahu akbar. Xoola yonent bi alayhi salaam mu ne: ñoo leen ma wax leen loo xam ne day tax ngeen dugg àjjana. Mu ne na ngeen wesaare nuyoo, na ngeen leele ñam, na ngeen jokk mbokk, na ngeen julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw, ngeen dugg seen àjjanay boroom. Allahu akbar. Kon mbokk julit, wootekat ba li muy wax mooy: yow doomu aadama, man mbindeef bu bees tàq laa ci sa kanam, te maa ngi seede li nga xamante ne ni mooy say jëf. Na nga gut ak yóbbal ci man de.
Na nga xam ne su ma xasee ba départ ba dem, dootuma dellusiwaat du dul rek yowmal qiyaama. Mbokk jullit yi, loolu mooy wane ne kon waxtu dafa cher. Waxtu xéewal gu rëy rëy la goo xam ne borom Yàlla subhanahu wa taala fi ñu ko defal pour la ñu waajal li nga xamante ne mooy bis bu màgg ba. Moo tax sa xadis boo xam ne Ibnu Abbas radiallahu anhuma moo ko nettali, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari xéewal a ngi nii yoo xam ne nit ñi dañ koo sàggane, lu bari ci nit ñi dañ koo sàggane, te muy lan? As-sihhatu wal faraag, mooy wér ak am temps, wér ak am temps. Nit ki léeg-léeg mu wér peleg, waaye du am benn temps, benn jot du ko am. Ngir lan? Yitte gu bari goo xamante ne ñi ci la nekk, ci dugg ko génn, ci dossier yu bari, ci malade yu bari, ci chantier yu bari, ci ay mbir yu bari, ay mbir yu bari yoo xamante ne moom mooy responsable bi, ñu teg ko ci ndoddam, tax na amul benn jot. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne, mbokk jullit ñi, day am ak koom, lu ñuy waxee suñu jamono tey ji, mu nekk ab patron koo xam ne loo xam jot na ginnaawam, waaye Yàlla xañ ko li nga xamante ne nii mooy ak wér. Yàlla xañ ko li nga xamante si mooy ak wér. Am na àdduna ak li ci biiram, waaye fokk fekk mi ngi ci hôpitaux yi, ngir lan? Jagadi ak wéradi. Ndeysaan, nga xam ne loolu ko manqué, léeg-léeg ñenn ñi dañ leen di defal dialyse, raxasal seen deret, te ñu ngi àdduna ak li ci biiram, waaye chaque semaine deux fois wala trois fois neen leen defal dialyse, neen leen defal li nga xam ne si mooy dialyse, raxasal seen deret, ngir la Yàlla moo leen xañ wér. Ayo kon yow doomu aadama, bu fekkee ne Yàlla nag wërsëgale na li nga xamante si ne nii mooy wér ak li nga xamante ni mooy am jot, góorgóorlu ba bul nekk koo xamante ni ku tayal nga. Déedéet, bul tayal ci jaamu Yàlla yi, ngir boo tayalee ci jaamu Yàlla yi kat, loolu mooy doon li nga xamante ni mooy sa pertement. Pertement boobu mooy di lan? Nit ki jënd ab marchandise, benn mu jënd terrain, wala mu jënd kër, wala mu jënd benn oto bu luxe, ci misaal mu jënd benn Range à 15 millions, mu cher, waaye mu mujj koo jaayee li nga xam ne mooy 10 millions. Xam nga loolu pertement la. Loolu mooy suñu misaal dund gi. Temps dafa cher. Li koy valoriser mooy jaamu gi ngay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla ci ngay exploiter li nga xamante ne nii mooy temps boobu nga am. Exploiter li nga koy exploiter, ci li nga koy exploiter mooy lan? Jaamu borom bi Yàlla subhanahu wa taala, ci julli, ci woor, ci dox mbokk, ci génne azaka, ci saraxe, ci nemmeeku ñi nga xam ne dañoo tawat, et cetera, et cetera. Loolu mooy li nga xam ne si ni mooy bénéfice bi. Loolu mooy wane ne kon yow perte amoo pertement, waaye da ngaa gañe, da ngaa gañe. Loo bokk si ñi nga xam seen temps yëpp ñu ngi ko passé daanaka ci ay fo ak ay caaxaan rek, rawatina koo xam dane jeune la, ah, tëdd nelaw, naan ataaya, ah, sport ak discuter lu jëm ci wàllu football.
Wala ci jaam discuter ci jëm ci wàllu ay star, wala ci oto bu gën a rafet, stage bu gën a rafet, loolu ju la jëmal fenn. Déedéet, déedéet, déedéet. Góor góorlul, bu fekkee ne jàngkat la, nga concentré say jàng, sa jàng, wala bu fekkee ne yaa ngi liggéey, nga concentré sa liggéey ba nga xam ne dën ëllëg da nga ko mën a jëriñoo. Kon mbokk jullit ñi, suñu waxtu wi buñ ko caaxaanee, buñ ko yàq, waaye nañ ko remplir ak li nga xam mooy njariñ. Loolu mooy wane ne kon ñu ngi bàyyi xel bis bi nga xam ne mi ngi ñuy xaar ca kanam, te muy bis bi ñu war a tuxoo fii ci dund gi nga xam ne dund guy jeex la, dund gu loo xam ne duy jeex, wala fee tuxoo jëm ci dund goo xam ne day sax abadan ba faw. Kon mbokk jullit ñi, nan jàppe suñu bopp ñoo xam ne ay gan nañ. Gan nag bu demee ci kër wala jógee ci dëkk dem beneen dëkk, dana tumuranke, waaye loolu benn diir la rek, parce que la foofu lu sax waayam. Àdduna bi buñ ko jàppee noonu duñu sonn. Fii du këru saxuwaay, du sëru saxuwaay, heure këru kër boo xam dañuy jaar jàll dégmal fan fa nga xamal si ni mooy àllaaxira. Kon loolu nañu war a waajal mbokk jullit ñi, waaye jox suñu yitte yépp li nga xamal si ne ni mooy àdduna, fàtte àllaaxira, fàtte jaamu Yàlla, erreur mënu koo weesu. Nañ xam ne temps dafa cher, temps benn assiette la, ab ndab la boo xam moom li mu li ko li mu war a dékku, li ci war a taataan kon mooy li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla yi. Waxtu dafa cher, waxtu dafa riche, waxtu dafa rëy ci Yàlla. Kon li mu war a taataan mooy loo xam daf ñuy jëriñ ëllëg, te mooy loo xam ne si ne nii ak jaamu Yàlla la. Lu mel ni julli, lu mel ni génn azaka, lu mel ni woor, lu mel ni aj Màkka wala umra ak yeneen jaamu Yàlla yu ni mel. Façon jaamu Yàlla yi bari na, waaye nag ñu xam ne lu ci nekk dañ ko utal dikk, dañ ko ci nekk dañ ko utal temps boo xam ne si ñu ko war a def. Loolu mbokk julli ñu bàyyi ko xel. Julli, lu mel ni julli, inna salaat kaana ala mu'minina kitaaba mawquta, comme niñ ko xamee, Yàlla daf ko farataal ci suñu kaw, waaye mu utal ko waxtu. Kon du heure bu la neex ngay julli, du heure bu la boo bëgg a julli ngay julli, du caagane boo tëddee da nga war a nelaw ba doyal soog a mën a jóg julli. Déedéet, déedéet. Loolu képp koo xam yaa ngi ci bérébu liggéeykaay yi, ñi nga xam ne ñi ngi liggéey liggéey boo xam ne si liggéey bu jaar yoon la, xam ngeen ne dafa am heure boo xam si nga war a dugg ak heure boo xam ci nga war a wàcc. Da ngeen di respecté li nga xam si ne ni moom mooy heure boobu. Nañu am sax ñoo xam ci ñooy pointé heure bi nga xam si ne moom la liggéeykat yi ñëw ak heure bi nga xam moom lañ wàcc ba génn ko. Parce bi ñu digg signé pour wane ne heure sangam nga ñëw ak heure sangam nga fi génnee. Mbokk julli, lislaam moo gën a organiser ak keneen ku dul moom. Kon julli moo tax dañ ko, Yàlla daf ko utal ay waxtu, yonent bi sam leeral ñu ko. Kon loolu ñun en tant que ay julli ñu góor war a góorgóorlu bàyyi ci xel, xam ne julli suba dafa am heure. Du caaga ne da ngay tëdd ba 8 heures, 9 heures wala 7 heures, 7 heures et demi nga soog a jóg ne da ngay julli. Déedéet, déedéet, déedéet. Julli fajar lañu wax. Kon fajar ngay julli, julli sa ñaari fajar, ñaari rakkay fajar, après julli sa julli suba, yeneen waxtu yu topp ci. Waaye kazalika koor gi ni gisee ni am dafa am farata te muy weeru koor. Kazalika li nga xam mooy azaka, am na taux boo xam ne nit ki bu ko jotee yore sa xaalis war naa génne li nga xam mooy azaka. Waaye kazalika li nga xam mooy aj Màkka, ñu utal ko li nga xam si moom mooy heure. Kon yooyu ay farata la yoo xam ne Yàlla daf ko utal heure. Ñun en tant que ay jullit ñu war a sàmm li nga xam si ne nii mooy waxtu yooyu, ñu bari koo sànq. Kon mbokk jullit ñi, borom bi Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy fàttale ci téeram bi ni ñu: fala taxurrannakum alxayaat addunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Na ngeen góorgóorlu yéen jullit ñi ba li nga xam si ne mooy àdduna bu mu leen wor, dund àdduna gi bu mu leen wor, workat bi bu mu leen wor, muy seytaane ak ay àndandoom. Seytaane dafa am ay awliya, dafa am ay àndandoo yoo xamante ne nii ñoo ko représenté ci gox bu nekk, fépp foo dem daanaka ci àdduna bi. Léegi maa ngi fa am ñoo xam ñoo ko fa représenté di ko doxal li mu xam si moom la bëgg, moom seytaane. Yàlla nag mu ne kooku nga xam ne warkat la, buñ ko topp. Nañ xam ne kon mbokk jullit ñi, àdduna bi du kër goo xam ñun si nañ war a sax.
Nañu reconnaître ne ñun ay gan nañ fi. Comme ay gan nañ nag, gan dafa am période boo xam ne rek ci ngay gane ji, boo période boobu jeexee da nga fa war a jóge. Moo tax yonent bi alayhi salaam ne ñu ki muus mooy ki nga xam dafa not bakkanam, mu liggéeyal li nga xam si moo nekk ci ginnaaw dee. Yonent bi alayhi salaam nee na kooku muus. Ki muus mooy koo xam ne dafa not bakkanam, mu liggéeyal li nga xam si mooy néew ginnaaw dee. Après dee da am leneen luy ñëw, te muy leen yowmal xiyaam, ñu war ñoo fay li nga xam si mooy suñu jëf yi. Kon dee moom ni leen ko bàyyi xel. Léegi gis nañ ne bari na lool mbokk jullit ñi, daanaka comme ni ma ko waxee si tàmbali, daanaka bis bu nekk rek ñu tàggale kenn koo xamee xam nga ko. Kon loolu mooy wane ne mbir mi kat bul la boo xam ne day tourner rek, ku sa àpp jot rek nga dem wuyu ci. Kañ la ak fan la ak naka la, Yàlla moo xam. Kon nañ góorgóorlu sax ci li nga xam mooy neex borom bi Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaam ba tey newoon nañu ki gën a muus ci ñun, neen ki gën a muus ci julli ji mooy kan? Aksaruhum lil mawti zikra. Mu ne mooy ki nga xam ne moo ëpp, moo gën a bari li muy fàttali li nga xam ne si moom mooy dee. Yonent bi alayhi salaam nee na kooku gën a muus ci nit ñi. Waaw, mais fekkee yow lu ñëw rek falan ko, feneti dee, feneti dee, feneti dee, mel ne dee amul. Mbokk jullit, loolu li koy firndeel mooy janaase yi. Da ngay ni dañuy dem ci li nga xamante ni mooy armeer yi, mais dafa mel ni dee existe quoi. Maanaam du ñu def benn jàngat wala benn yëg-yëg duñ ko am ci li nga xamante ne nii mooy suul gi ñuy suul ki nga xamante ne nii mooy néew. Kon mbokk jullit ñi, loolu nañu ko bàyyi xel. Yàlla ni mu ñu ko waxee woon noonu la koy defee. Mi ngi ñuy jël kenn par kenn, ku ci nekk sa app bu jotee rek nga dem wuyu ci. Comme xamuñu kañ la nag, nañ góorgóorlu bàyyi xel li nga xamante ne mooy dee moom ne mi ngi suñu kanam, di rafetal li nga xam mooy suñu jëf. Nit ki lépp lu mu nekk di ci góorgóorlu, benn mu nekk ab liggéey wala lu mënti doon, fekk mu Yàlla lu lekk lu lislaam reconnaître, na ci góorgóorlu xar ci tànk tubéyam, xam ne mën na ci jëlee li nga xam si ne nii moom mooy tiyaaba. Yow mi nga xam ne yaay enseignant bi wala jàngal li nga xam ne si yaay xale yi, góorgóorlul jàngale boobu ngay jàngale, jàppal ne da nga ci am tiyaaba, jàppal ne da nga ci am tiyaaba. Yow mi nga xam ne yaay boulanger bi, liggéey ba ngay liggéey na sell, nga jàpp ne da nga ci am tiyaaba. Yow tailleur bi nga xam si yaay ñaw ñaw bu dakan, ñaw boo xam ne si doo ci am daanug lislaam, loolu na nga jëm ne ak jaamu Yàlla la. Waaye yow mi nga xam yaay peintre bi, yow mi nga xam yaay maçon bi, yow mi nga xam si ne yaay tôlier bi, bépp liggéey boo xam liggéey bu dagal la, nit ki bu koy def mu sellal ko te Yàlla tax, la muy liggéey yëpp ay tiyaaba lay doon. Li muy liggéey yëpp ay tiyaaba lay doon. Mbokk jullit, di bàyyi xel Yàlla ci li ngay def mooy dina yaa ngi waajal kon li nga xam si ne mooy dee moom nga xam mi ngi ñëw, te kañ la, fan la ak naka la xamuñu ko, Yàlla rek moo ko xam. Kon ñu bàyyi xel saa bu wootekat bi wootee ne hayya ala salaa, kaa leen wuyu si julli gi, hayya ala salaa, kaa leen wuyu si julli gi, hayya ala falaa, kaa leen wuyu si texe gi. Texe, texe, julli day tax ñu texe ëllëg, ngir Yàlla moo ñu leen xad aflaxal muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Julli ñi texe nan ñi nga xam ne suñuy julli dañuy ànd ak toroxlu. Kon julli day tax ñu texe. Kon saa bu ñu wootee ne hayya ala salaa, kaa leen ci texe gi, mbokk julli ñi nañ reconnaître ne allahu akbar, Yàlla gën a màgg lépp ak ñëpp. Luñ jàppoon, yow mi góor, rawatina yow mi jeune, góor-góor nga dem wuyu ji borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Waaye léegi gis nañ ne jàkka yi daw nañ ko, rawatina jeunesse bi. La ci fekk mag ñi sax léegi ñu jàkk yi bëri ndeysaan doo ci fekk ay ndaw. Loolu mu nekk lu raglu, lu tiitlu ci koo xamante ne nii yaa ngi bàyyi xel lii xew. Kon yan tànk ndaw, bu jàpp ne sa jeunesse bi da nga ko war a fooyee, nekk ko xam ne li la yitteel mooy musique, li la yitteel mooy sport. Am ñoo xam ne si jeunesse bi li la yitteel lan ne dong la mooy musique ak sport. Jeex na.
Lu jëm ci wàllu Yàlla waxuñu ci dara dara dara. Am ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye bu ñu jullee dañu fa xasalu. La hawla wala quwwata illa billah. Loo xam ne ëllëg moo lay jariñ. Comme ni ma ko fàttalee sànq, fii kër la goo xam ne ay gan nañ fi. Gan nag benn durée rek ngay def fa nga ganee ji, après nga war fa jóge dem delluwaat fa nga xam si ne nii mooy sa kër dëgg, te mooy fan ma yomal xiyaam. Te luñ fa yóbbuwul duñ ko fa fekk. Yomal xiyaam, comme ne ko boroom xam-xam doon waxee, nanguwul bagage accompagné, waaye fret la nangu. Suñu dugg suñuy tukki, surtout ñu tukki yu ndaw ndawaan yi, li ñuy def mooy suñuy bagage dañ koy accompagné bu fekkee du lu diis. Waaye yomal xiyaam moom lu muy nangu mooy fret, fret rek boo demee fekk ko fa. Kon nga waaye ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne dee mi ngi ñëw. Ñu góorgóorlu ba bu ñëwee fekk ci loo xam ne su neex borom bi Yàlla subhanahu wa taala, dañu am ngërëmu borom Yàlla subhanahu wa taala, ñu bokk ci ñi nga xam ne borom Yàlla subhanahu wa taala di gërëm. Yàlla nañ Yàlla yombalal loolu. Bis bu ñu fiy jógee, Yàlla na fekk ñu nekk ci lu neex Yàlla, te mooy le borom Yàlla subhanahu wa taala wax ne wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen dee mukk lu ne rek da ngeen jébbal seen bopp borom Yàlla subhanahu wa taala, ñu nekk ay dëgg-dëgg jullit. Loolu nañu ñaan borom subhanahu wa taala, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal, Yàlla yéex, waaye bu ñuy dem mu fekk ñu nekk ci lu neex borom Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit ñi, lu ci jub ci borom Yàlla subhanahu wa taala la, lu ci dëng seen mbokk la, moo doon jéem rek di jéggal borom subhanahu wa taala, di leen jéggalu, di wax wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon waa CAP Sénégal naataange, seen mbokk la woon Alxaaji Sàll, moo doon waxtaan ak yéen ci waxtaanu ajjuma yi ñuy faral def, te muy jotaay diine. Lu ci jub ci borom Yàlla subhanahu wa taala, lu ci dëng ci man la. Maa ngi jéggalu Yàlla, di leen jéggalu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.